Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Jërë ngeen jëf. Ay ci leen fu ngeen ko dégg rek, mbir am na. Mbir mi am nag, mbiru ñëpp la, ku ne ñëpp bàyyiwul kenn, rawatina sunu mbokki maçon yi ak sunu mbokki entrepreneur yi, wala yow mi yor ay chantier, wala yow mi tabax sa kër ba mu pare te bëgg porte wala fenêtre wala grille escalier yoo ci def, demal seeti waa kër Serigne Fallou c'est Bassirou Fall. Boo fa demee sa aajo faju, ndax loo bëgg ci xeetu porte wala fenêtre wala grille am na fa, am na importé, am na local. Li ci gën a neexati nag, am na matériel sanitaire. Adresse bi benn la, ñoo nga ci rond point Ngor Almadies. Numéro téléphone bi 77 899 90 04 wala 77 050 52 58. Ci waa kër Serigne Fallou c'est Bassirou Fall, ñàkk leen a seeti wóor, ndax li ñuy jaay baax na, rafet na, garanti na te ànd na qualité.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Mu mel ne kon ni ñu ko waxee woon rek, ñu ngi fii ci Touba Jannatul Mahwa. Fi ñu taxaw nii nag mooy pàkk matt mi, mooy matt yi nga xam ne moom la ñu toggee ndog yi Serigne Touba yi. Ki ñu taxawal nii nag nekk kenn ci mbooloo mi, mu mel ne kon suñ Seex Badar lañ koy wooyee. Mu mel ne kon moom lañ fas yéene dëkk micro bi rek, bu ko defee mu indi ay leeral ci liggéey bi ak liggéey bi nan la soqi ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waa seen bi, maa ngi nuyu wér te di leen di tuubal. Waaw, di wax ni fii nag waa Matt mi la, mën naa wax ni sax damay wax ci turu Baye Galaye, ndax moom lañ fi gën a ràññee te mooy jëwriñ bi. Waaye yéen, comme ni ngeen waxee moom ci biir sànq rek, moom ay micro ak ay wax ci yooyu moom mosu koo bëgg. Ba barki démb sax RTS bi fii ñëw fi la fekk si guddi su ma juumul, waaye nangu see wax benn kàddu. Sànq rek dama ne ko pour mu am ci ndigal nii dañ koy def ngir yaatal liggéey ba ku ko gis rek xam ne ni ne demee. Waaye nag matt mi comme mbiri Fall ak lépp ci ndigal lañ ci am, te lépp lu naan bunt lañ ci am. Soo gisee ni moom lu tax ñu jiital ko ci matt gi, doo xoolee ndog yi yaatu na, waaye ku nekk ak sa pàcc ci ndog yi, ndax ñee na ci gétt gi, ci gétt gi rek la ñuy ne, ñee na ci gétt gi, ci gétt gi rek la ñuy ne aka defar ay nag, ñee ci ndox mi tamit ku nekk ak fa nga fare. Moom moo tax mu faree fii. Waaye nag du dara ba ñu génn, waaye bëgg comme ni ngeen ko bëggee rek liggéey bi yaatu. Liggéey bi nag mi ngi nii, bés bu set dañuy sàmm, buñ tojee mat yi ba noppi dañuy sàmm fee ñaata kin lañ bëgg, ñu sàmm loolu yëpp teg ci la ñuy añ yi tamit di génn ak ndékki yi, ñu sàmm matti añ ak matti ndékki yi, après ñu jël dem. Waaye nag ngir mu gën a yaatu, Baye Moussa Ndoye moom xam naa ne Baye waayam la.
Liggéey bi dafa nekk liggéey boo xam ne daal laaj ay matériel, ndax gis nañ fi martu ak beneen ak semmiñ. Mu mel ne kon yooyu yëpp ay matériel yoo xam ne maanaam da ngeen koy soxla ngir ñi nga xam ne am nañ yéene def seen addiya si liggéey bi matt mi. Mu mel ne kon loo leen di soññ ak fa leen jaarale seen addiya jooju duñ ko bëggee jot.
Waaw, loolu moom mën naa gën a yaatu, ne mi ngi yaatu sax, ndax boo xoolee liggéey bi nii lañ koy jël, gis nga foo tourné yaa ngi gis ay mbooloo mu yor marto ki beneen. Mbir mi nag dara du indi matériel rek, ku ci mën a jàppande nga jënd marto ak i beneen indi.
Final tamit gis nañ ne matt mi guddi gi am ñu koy surveiller, nga xam ne ñoom duñ gëmmu bët, dañuy xoole ba fajar ngir di sàmm sàmbale sëriñ bi liggéey bi. Loolu it maanaam mu nekk liggéey boo xam ne yombul daal, ak guddi lu mel. Wax dëgg Yàlla ngay toog di maam di fanaanee xoole di sàmm liggéey bi sëñ bii di matt mi, nga xam ne tey mboolem kuy jël balaa jël bant bu gën a ndaw day laaj ndigal. Loolu tamit mat naa leeral.
Waaw, loolu damay ñëw fa mu nuyoo woon rek. Organisation bi nekk ci Fall la, loolu wo jéggi na matt mi ci Fall. Organisation bi ci moom dem ba léegi moo tax man la ay équipe la ñu def, ku nekk ak fa nga féetee. Tey ndox ma boo fa demee da nga fa gis jëruñ ju fa ne. Waañ bi noonu, matt mi it noonu la demee. Am équipe yoo xam ne gis nga buñ goree ba noppi ak ñee di piile bokkul ak ñi saytu ak ñi nga xam ne ñooy teg kii, ñooy teg saam yi. Lépp organisation lay laaj. Moo tax te équipe baa ngi fi, mbooloo maa ngi fi, gaa yi ngi ñëw di jàpp. Moo waral ñii di ko surveiller bu baax, ndax dañuy bañ xam nga comme yi fi mosaan a jaar bii moom mosu fi am moom, gaa yi ngay tàmbalee wax. Ndax ñi fi nekkoon nekkul sax fooy liggéey Fall, waaye yéen beeg yooyu, waaye fii dañoo Pas-pas bi daal ak yitte ji daa gën a kawe ci liggéeyu matt bi, ba tax na bu ku fi ñëw bala nga fee am matt moom di nga wax lu leer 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 soo ko fee jëlee matt. Ba démb rek yaa ngi gis ne ku fi ñëw laaj matt dañuy am murit yu ñebal ngir ñu ànd ak yow xool ndax matt mi mat na wala matut, ndax yooyu ci ñuy ñaaj dolleeg yooyu loolu rek la, waaye nekkul ngir dañ koy def ngir bañ kenn jëlee fi matt bi, lépp ngir gën a ñoŋal liggéey bi, ngir sàmm matt ko baax ki rek lañ ci jublu.
Mu mel ne la jaayante yi nga xam ne yéen ko amal si matt mi ba wax dëgg Yàlla heure 30 jours du caaxaan, chaque jour bis bi Yàlla sàkk nga bëgg di togg sa ay mën a la ñuy togg. Yéen tamit ngeen jaayante daal mboolem ñu togg lépp lu laaj ci matt du ndikkee dana ko fa fekk. Mu mel ne kon da ngeen jël seen engagement bopp, maanaam ak kii ak lu mel ak lu mu toll, ñu ne martu moo koy xar ak birin ak semmiñ. Maanaam ñëwoon ñu si murid yi yitte ji ak pas-pas bi ñu jox liggéey bi. Xam ngeen ne lii wax dëgg Yàlla képp koo xam ne maanaam ya gis nga matt mi ak kii li mu toll, wax dëgg Yàlla da nga xam ne lii moom ay jàmbaar dëgg ñoo ko ñoo mën a ñoo volontaire rek fexe ba xar matt mi. Waaye lii machine moo ko waroon xar, machine, waaye seen pas-pas ak seen yéene si sëriñ bi. Pas-pas ñëwoon ñu si pas-pas.
Waaw, xam nga gars yi nag moom soo duggee seen pas-pas rek da nga leen di laal, ndax ñoom yitte yi ñu am ci Fall, wallaay li ñuy jëf sax seen yitte ak seen pas-pas jéggi na foofu. Maam li ñu yéene jëfuñu ko, maam li ñu yéene ngir def ko ci matt mi sax defuñu ko ndax mënuñu ko, mais am nañ yéene ji di ko def nag. Boo xoolee gars yi fi indi ay machines yu dagg sax, waaye dañ bu ñu daggee boo xoolee yenn kii ak kii day xam ne fii semi jaaru fi, waaye dañuy wax nañ ko barkeeloo ngir mu neex a dagg rek. Waaye gars yi ëkk nu mu toll moom dañ koy benee, suñ ko benee ak marto ba pare ñu jël semiñ yi soog koo yaatal daf koy piler. Waaw, ñoom noonu la ñuy doxee. Waaye nag yitte ji moom foo ko natt rek ak pas-pas bi defar ko weesu na foofu, ndax xoolal naaj bi ni mu tàngee, am na ñoo xam ne sax faruñu fi, ñii nag dañoo ñëw moom daj fee samp moom, comme li ngi wax weer moom yombut nga bëgg fee toog te fii ba Korité bu soobee Fall ñu ngi fi. Waaw, képp ku fi yittewoo matt ba matt Korité boo ñëwee di nga fekk matt ci kaw ndigal nag, comme li nga laaj sànq organisation bi, boo ñëwee ni diw matt diw wala mën a diw fekk pee nañ ba pare ak dolli yooyu fay tax ñu jëlee. Waaye léegi benn Moussa Ndoye moo tooñaay du jóge fee rek, waaw du jóge fële rek ñëw ne waaw matt laa bëgg ngir sama café gi fële rek ñu jox ko lii matt ku baax ki la, ndax waaw ci lañuy ñongalee kii yi ndog yi mu jëm ci ku baax ki, loolu rek la. Waaye nekkul soxor, nekkul tàng, nekkul dara. Waaw, ñu ngi tuubaat nag bu wér.
Sa jërëjëf. Léegi si heure bi nga xam ne mbokki taalib ñu ngi koy xëy, heure bi ñu wàcc ak yooyu, xam naa wutal ngeen koy heure ak yooyu wala da ngeen di continuer rek?
Waaw kay, bu fekkee comme daara ji fii si biir ñi fi samp, daanaka tey ci suba la ñuy yeete ay 6 heures ngir joxe ñi war a togg matt yi. Si kanam tuuti 14 heures ba la ñuy añ dinañ def pause, suñ defee pause ba si kanam tuuti rek jëlaat ba 18 heures ba heure bi ñuy pile waat fële yooyu ay 20 heures yooyu 20 heures moins la ñuy pile fële la ñuy sàmm matt yi. Waaw, kon suba gi ba ngoon gi yëpp daanaka ñu ngi fi. Daanaka guddi gi lañ dut xar. Te tamit doon wax sànq ci addee ji ngeen doon laaj. Démb rek daanaka ñaari camion ñëw na fi, gars yi ñu ngi fi indi addee macha allah. Waaw, mi ngi ñëw baax, ñu ngi gis. Te bu ñëwee gars yi ñoo koy wàcce, gars yi sang woon nañ ba noppi sax ba nekk si téere yi ñeen di dallu, ndax ñoom noonu la ñuy def, ñii dañuy noppi ne si téere yi ñii di dallu. Camion ñëw fi ñoo amaan ndigal génn wàcce, mu wàcce matt mi yëpp. Kon pour wax ne liggéey bi fu ñu soxlaa rek ñu ñëw, waaye comme heure suba gi la ñuy xëy ba naaj bi tàng, te gis nga gars yi bawuñu sax. Waaw, ginnaaw takkusaan bi tamit lay gën a yaatu ba timis, bu timis maasee ñëpp ñu daal di sàmm matt yi war a jëm, wax ñu ñaata cin lañ soxla, ñu sàmm loolu, sàmm añ bi, noonu la ñuy doxalee.
Ak sa jërëjëf Sëñ Cheikh, macha allah, kàddu yi am na solo lool. Comme ni mu ko waxee rek, ku ne matt nag wax dëgg Yàlla wax matériel yi, beneen dañ koy soxla, martu dañ koy soxla, lii di semmiñ dañ koy soxla. Bis bi Yàlla sàkk dañ fi ne di yaatal liggéey Seexul Xadim bi, ndax kenn ku ne wax nga ko si biir wax. Liggéey bi moom du togg rek, du togg rek, déedéet. Sëñ Amdi Xadi nee na fépp mën a dox. Kon fépp mën a dox, ku waay yem yaa fa yemal sa bopp. Sa day wax ne Yàlla amul kumpa. Kon mboolem koo xam ne yaa ngi ñëw fii ngir togg si ndogu, jàppal ne bant boo àndale sax yaa ngi si liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Bul jàpp ne yor sa kuddu di yëngal rek mane yi, loolu mooy ndog yi. Fépp mën a dox, ñii ngi si wanag ya di raxas, ñi ngay maye ndox. Ñu am na si équipe boo xam ne heure bu ndog yi jugee, ñoom seen engagement bi ñu jël mooy yeesal mbaar mi ñuy toggee ndog yi, waaye biir kër gi ak li wër kër gi nga xam ne ñoom wax dëgg Yàlla yemuñ si liggéey boobu, teewul ñoom duñ xëy see dana ànd ak mbokki taalibe yi si matt mi. Ndog yi jugee ñu ànd ak mbokki taalibe yëpp yeesal kër gi ba mu set wicc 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 wicc. Kon fépp mën a dox, liggéey bi fépp mën a dox. Waaw, Kon nag mi ngi noonu, mboolem koo xam ne am nga yéene ànd ak mbokki taalibe yi si liggéey bi. Tey nag spécial émission bi dañ ko jégleel matt mi, ba tax na kon matt mi la ñuy laajal mboolem lii beneen, mboolem lii martu, mboolem lii semmiñ, waaw, gant, ba si masque sax bàyyiwun dara, waaw, ba si ay casque sax, protège yëpp ñu ngi si woo mbokki taalibe yëpp. Waaw, mboolem ko am yéene ànd ak ñoom, bisimilah.
Barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babou Mouridine. Léegi lii moom mooy jëf yi, matt maa ngi nii. Matt mi nag ku wax matt wax maanaam togg, ku wax togg wax matt, kon matt maa ngi nii. Léegi la ñu doon siyaare gétt gi, waaye ku gis jëf ji xam ni Cheikh Ibrahima la mu waxoon ni awma tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am, maanaam mooy bisub tey jii. Tey la ajuma bi jëkk ci koor gi. Démb rek 32 nag la sëñ Amdi Xadi daaneel fii. Ginaar yi nag moom lim bi mënee su koo wax. Ku dugg ci gétt gi xool xam ni jëf la. Cheikh Ibra nag dañu woon bàyyi leen wax ji te ne ci jëf ji, ndax yemal xeyam Yàlla du fay wax bàyyi jëf. Kon sëñ Mor Talla loolu lañ doon duggee rek di wax jëf jël. Murid yi nga xaye ñi ngi seetaan di dégg suñ kàddu taaju ci Cheikh Ibra, nañuy teewal seen jëmm di teewal seen ñaq, ndax Cheikh Ibra moo ne woon ku ci def lu toll ni dërëm danañ la ko fay ci ëllëg yamal xeyam, muy sa njéggal àdduna ak alaxira. Kon nañuy jëf te bàyyi wax ji. Ku seetaan lii xam ni lii jëf ku jëfa ko fi indi, jëfa ko yeggale. Mbaar mii général la ko fi def te matul Mor Talla, matul un mois. Kon ku dugg ci biir gis mbaar mi, xool gétt gi, gis fi ñuy toggee ak ni mu selle, xool fa nag yi ne ak ne mu mel, nga xam ni jëf mooy seede borom. Kon nañ leen ne ci jëf ji ñun Baay Faal yi. Sëriñ Tuubaa jëf lay fay, tubaab bi sax ku ko liggéeyal lay fay, rawatina ñun Baay Faal yi. Kon nan liggéeyal Yàlla fas yéene ko. Sëñ Mor Talla, bismillah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Souleymane, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax, di wax ne li nga wax ni am na solo lool, waaye ñu ngi siyaare xalifa général di murit Serigne Mountakha Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Noonu la ñuy siyaare Serigne Amdi Khady Fall mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu maam Cheikh Fall gépp. Di siyaare umma islam bépp ci weeru koor wi nga xam ne mooy shahru Ramadan, di weeru ngëneel, di weeru tawfeex, di weeru promotion nag. Ñun nag Baye Fall yi moom jëf rek mooy sunu mbir, ndax fii ñu nekk nii di matt mi, matt mi kat ku ko gis xam ne ci la ñu war a toggee ndog yi. Ndog yi nag sëñ Tuubaa da kaa joxoon ndigal maam Cheikh Ibrahima Fall sa 1915 la joxoon Cheikh Ibrahima Fall ndigal li, mu tàmbali ko 1915 ba 1930 mu nelaw. Cheikh Modou Moussa Fall jël ko 30 ba 50, Serigne Mor Talla Fall jël ko 50 ba 54, Serigne Ibrahima Fall Ndar jël ko 54 ba 75, Serif Assane Fall jël ko 75 ba 80, Serigne Abdou Sakor Fall jël ko 80 ba 84, Serigne Modou Fall jël ko 84 ba 2006, Serigne Cheikh Jëmb jël ko 2006 ba 2021, Serigne Amdi Fall Modou Mbend jël ko. Kon ñu ngi ziare fukki buntu kër Cheikh Fall yi ak benn yëpp, di ñaanal nag Cheikh Ahmadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér. Noonu la ñuy ziare Serigne Bass moom Serigne Abdou Khadre ak njabootu Serigne Touba gépp ak Cheikh yëpp, waaye di beral nuyoo ak ñaan Serigne Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te wér. Waaye nag di ñaanal Serigne Moustapha Mbar ak Serigne Fallou Fall mi nga xam ne mooy sëriñam, ñuy jàmbaar lool jàppale sëñ bi ci liggéey bi, ndax ñoom kat la maam Cheikh Fall waxoon sëriñ bi rek ne ko dinaa la jox sama lépp ba mu des sama jom ak sama ngor. Ñoom nag loolu la ñu ànd ak sëriñ bi, noonu la ko buntu kër Cheikh Fall yëpp ànd ak sëriñ bi. Di ñaanal sëriñ Cheikh Fall borom Mboor, di ñaanal sëriñ Fallou Fall mu sëñ Abdou Sakkoor, di ñaanal sëriñ Talla Fall mu sëñ Ibrahima Fall Ndar, di ñaanal njabootu sëñ Mbacke Fall gi, waaye di ñaanal njabootu sëñ Modou Mbend gi, kër sëñ Ngunta Fall, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ziare ñëpp ci weeru koor bi. Waaye di ñaanal nag sëriñ Cheikh Khady Fall, rakk sëriñ Amdi Khady Fall ak sëriñ Sidi Fall, waaye di ñaanal njabootu sëriñ Amdi Nogoy Fall gi te sëriñ Cheikh Fall nekk ca. Waaye noonu la ñuy ñaanalee njabootu sëriñ Abdoul Aziz Fall gi, sëñ Moussa nekk fa. Noonu la ñuy ñaanalee njabootu sëñ Moussa Fall gi, sëñ Assane Fall nekk fa. Di ñaanal nag rakk yi ak doom yi. Buñ ne rakk yi rek, buñ ci jiitalee sëriñ Maam Lam Fall, sëriñ Maam Cheikh Khady Faye, waaye doom yi buñ ne sëñ Alaaji, sëñ Khalifa ak rakkam yëpp, ñëpp ñu ngi ci ginnaaw sëñ bi di déglu ndigal rek. Kawsara Fall moom ku leen xam xam ne jëf lañ mënee, mënuñu wax. Kon yàlla nañ ko teewee néega ni déwén. Di ziare suñu benn xarit nag bu nekk biir réew ku ñuy wax sëñ Pape Balla Ngom ak sëñ Mouhamadou Lamine ak mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen di siyaare, di ñaanal ñëpp nag jàmm, di wax ne gi ngeen mbaar mi rek ni ko sëñ Souleymane waxee, général Omar Seck ko fi def matut un mois lépp ñu denc fi nag yi. Nag yi démb rek boo xoolee 30 nag lañ tàmbalee. Tey ci ajuma ji nga xam ne nag day ajuma sëñ Amdi Khady Fall, koo xam xam ko ak ajuma, Tey nag yi ñu leweltal ak ginaar yi ak seeguma ci, waaye day romb lu démb lu mburum Seera Fall nag loolu mel, amul tànk ginnaaw, tànki kanam la am. Di wax ne ñu ngi leen di siyaare waa diaspora bi yëpp, fu ab Baay Fall mën a nekk. La maam Seera Fall waxoon kat daan na mbir boo ci bokkee, bu ñu laaj joxe woo, bu ñu woote ñëwoo, bokkoo ci mbir mi, yaa ci boole sa bopp. Fu ab Baay Fall nekk na yëkkati addiyam rawale ko ci kër sëriñam, ndax rawukaay bi kat mooy Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina. La ko woykat boo xool rek na ko aboori jaalullaahi lañ lay wooyee, fa góor ñu jëm Fall nga xëyee, mooy maam Cheikh Fall aboori jaal. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di ñaanal site bi nag Touba Actu, ñu ngi koy ñaanal baax ak ñi mu àndal ñëpp, di wax la tàmbale ca patron ba ci ko ci gën a suuf, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërë ngeen jëf. Ay ci leen fu ngeen ko dégg rek, mbir am na. Mbir mi am nag mbiru ñëpp la, ku ne ñëpp bàyyiwul kenn, rawatina sunu mbokki maçon yi ak sunu mbokki entrepreneur yi. Wala yow mi yor ay chantier, wala yow mi tabax sa kër ba mu pare te bëgg porte wala fenêtre wala grille escalier yoo ci def, demal seeti waa kër Serigne Fallou see Basirou Fall. Boo fa demee sa aajo faju, ndax loo bëgg ci xeetu porte wala fenêtre wala grille am na fa, am na importé, am na local. Li ci gën a neexati nag, am na matériel sanitaire. Adresse bi benn la, ñoo nga ca rond point Ngor Almadies. Numéro téléphone bi 77 899 90 04 wala 77 050 52 58. Ci waa kër Serigne Fallou see Basirou Fall, ñàkk leen a seeti wóor, ndax li ñuy jaay baax na, rafet na, garanti na te ànd na qualité.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.